Sa diggante ak fils de Sadio làmb la de.
Fils de Sadio ñaata défaite la am?
Ah.
Ñaata défaite la Fils de Sadio?
Bugaana ko fi daan de.
Limal ay défaite am. Fils de Sadio yow léegi lay door, léegi la ko gars yi door a xam. Daa daanoo daanoo daa nganda mi doon daanu rek nga daan dégg, nganda mi day daanu rek, nganda mi day daanu rek.
Fils de Sadio la woon.
Mais ànd ak Eumeu Sène après, xam nga, am benn victoire fooy bëri wax. Émission bu live TikTok bu mu fekk rajaxe ka bu bëri wax bëri wax. Liggéeyal te bàyyi wax ji.
Mais fëgg la daa am loo dencal Fils de Sadio.
Non, dencal ma ko dara, mais c'est que dafa bëri wax rek, bëgg di xam nga di humilier waate si biir ay émission, xam nga. Wax lu la saf, wax lu la neex. Loolu c'est pas intéressant. Booy demal nga bëre ji. Nga bàyyi ay wax, nga dem bëre ji. Ba bëggee ay xeeru ngorong foofu noonu. Aka fonte mu ñuus la ba nga xam. Keroog gis naa ko muy commentaire si kii xeeru ngor naan kii dafa dof léegi. Baa ko jëlee dina la dóoro dóoro dóoro. Ma yaakaar ne sa yaram dala metti.
Waaye yow gis nga Fils de Sadio jamono ji ak état bi mu am.
Fils de Sadio.
Parce que nag fëgg la nag kaay nag ku ma la wax nga ne ma.
Yaay booy.
Bu ma fontoowee bu ma Waaw.
Fils de Sadio yàgg naa indi état. Mais dama ne la gaynde aw fit moo la ruux taat wi.
Lan?
Waaw.
Delluwaat ci.
Gaynde aw fit la ruux taat wi. Voilà, ñi ay ragal lañ. Barka salaatul fatih, ay ragal lañ.
Fils de Sadio tàppet.
Ma gars yi TikTok bi la ñuy ne toppat kii xam nga.
Live yi.
Waa live yi, xam nga. Di wax lu leen saf. Xeeru ngorong fa gëj naa bëre de, te fi mu toll ni ndax aalu. Ba fonte xeeru ngor dina ko dóor ba mu tas.
Kon yow dépassé nga Fils de Sadio.
Dama la moromam.
Ah.
Xeeru ngor sax dépassé na ko, mais xam nga dafa bëgg a bëree moom.
Waaw.
Parce que xas bi mu ko xas la. Dugg si commentaire bi nag kii ab dof la, wéradul.
Waaw, loolu moom moo ko def moom.
Yaa ko def. Dina la coûter cher.
Promoteur bu la seet si woon sa diggante ak Fils de BM.
Waaw, Fils de BM champion la, ndaanaan la, mu ngi def ay preuve am. Te wax dëgg na yàlla, xale bu bokk si làmb la. Man genre combat yooyu du ma ko bañ, xam nga du ma ko bañ. Booy boo si bañ ren, déwén di nga bëgg a bëreex moom mu teel la.
Dëgg la.
Waaw. Loolu ku ma ko proposé fay ma si xaalis, dama ñëw bëre.
Tey jii bu ñu la tegaloon Fils de BM ak Fils de Sadio, ban ngay jël?
Man dinaa gis Fils de BM di jël Fils de Sadio. Fils de Sadio daa fayee ko sax 800 000.
Ah di.
Booy di fayee ko ay millions, ay Fils de BM yi.
Mais
di diw stade. Fils de Sadio mënul ànd, mënul indi ñetti kaar. Man ñooy du ma bëree ñoom. Bëree ba pare di amee promoteur bi àq, loolu baaxul. Mooy tànn mbër moo xam ne tey jii kii du indil dara promoteur bi, loolu c'est pas intéressant.
Mais ñaari ambianceur la de.
Kan?
Fils de Sadio bu bàkkoo mu ne.
Ki jagit.
Ah.
Terer ki gi dar dar ki.
Waaw.
Bi ter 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 git.
Waa kii gi te.
Boobu paa bi di fecce noonu. Boobu yan jamono la?
Loolu yàgg na.
Ak ay yàgg, loolu démb la woon.
Kon Fils de Sadio mag la de.
Non, moom du mag sax. Booy la. Mais maanaam li muy fecce noonu, loolu démb la woon. Loolu xewi na bu yàgg. Gars yi ñu ngi si leneen.
Waaye nag Fils de Sadio buñ tegee Fils de BM, boo bëggoon, nee nañ boo bëggee lu dëgër këcc, Fils de Sadio ngay jëgg. Bu dee Fils de BM yaa koy xaw a sàcc doole tuuti ci li ñuy wax.
Yàlla xam ne ne booy yee ko gën a dëgër.
Ah.
Booy yi ñoo gën a dëgër Fils de Sadio.
Habillage la kon.
Booy yi ñoo ko gën a dëgër. Booy yee ko gën a mën làmb. Booy yee ko daaxal làmb, ñoo ko gën a neex làmb. Te booy sax dañuy di seetaan. Waaw, soo ma tëggaloon samedi ma Fils de BM, dimanche 4 avril fête, nga tëggal ma Fils de Sadio, bu samedi bay gën a fees.
Kenn du ñëw fee dimanche.
Boo ko tëggoon ajjuma sax, ajjuma bay gën a fees ma Fils de BM. Parce que ñeneen maanaam ñoom na dem defe ji videur sax.
Luy videur?
Bodyguard xaw ma.
Garde kii bi.
Waaw, dem garde ji bodyguard.
Boîte yeeg yooyu.
Na dem defe ji loolu.
Ah, xam nga lan laay bañ, fii nga toog dina fi toog te dina ñëw. Man xam naa ne bu déggee wax ji nu mu def dina la tontu. Ndax
Mais moom loolu la man, moom tontunte la man.
Waaw.
Moom noonu lay mel de.
Mais promoteur bu la seet see pare nga pour bëre ak
Nañ ma fay ay koppar, dama bëreex moom. Wax nam ko xasi benn live.
Mais Siteu nag kii fëgg la nag instant yi nag moo la gën a cher parce que da nga daanu.
Kan moo ma gën a seer?
Fils de Sadio.
Dama la moromam si kase. Kase bañ ko xaajee ñetti yoon. Moom loolu laa fayee ko.
Ah.
Barka alxuraani karim.
Mais moom ci victoire, ci ay victoire la.
Waaw, doo ma bàyyi nga ne maan nii. Ba kase bañ ko xaajee ñetti yoon, moom loolu laa fayee ko. Li mu mujjee fayee ko moo gàmmu gay xam na wax. Waaw, mais du lépp la ñoo wax, loolu moom la intéressé, kaseem la.
Ndax fii sa ndax
Na bàyyi panel yi, toppa panel yi TikTok yi guddee tëddee TikTok ba dugg mbër ma wax rek nga jël soo làmmañ ubale ko fa, na réglé boppam. Waaw.
Mais est-ce que duñ la ko jox nga réglé ko?
Nañ ma fay ay koppar rek.
Nga réglé ko.
Waaw.
Ci one minute.
Du yàgg sax.
Nooy waajee combat Canada bi fële ca
Montréal.
Montréal?
Waaw, ñu ngi koy waaj. Di nuyu au passage Ronaldo bu Rufisque.
Ak sa adversaire bi nga am foofu. Waaw.
Di ko wax ne moom Na waajal ay mbokkam, xam nga.
Ronaldo bu Rufisque.
Man maay waaj.
Ñaari lébu la de.
Moo tax ma ne ko na waaj ay mbokkam, man ma waaj ay mbokk may mbokk.
Ronaldo, combat bi passé métti na de.
Bii la gën a metti boobu.
Mais Siteu nag, instant nag da nga xaw a kii ci man, da nga oyof ci man.
Waaw, Man nii man nii la ma mel.
Gisuma.
Maanaam man duma mbër muy jël maas. Waaw, su ma solee yére nga ne ci daa ndaw, mais su ma simbi ko nga ne gongo.
Waaw, état baa nga fa.
Waaw.
Nga ne Ronaldo na waat.
Na waaj ay mbokkam.
Ak ay mbokkam.
Waaw, te xam ne bañ demee ba Montréal fële, dina xam ne moom déggul anglais, man de kaa dégg anglais.
Loo ko nar a mosal?
Waaw, nañ dem ba bés ba rek, ndax bu dee ambiance moom, waxuma moom rek, mais képp ku fay takk ngemba, ambiance bi yëpp dama koy dajale def ko sama poche.
Yaa ko moom.
Cosaan bi dañuy dajale def fii.
Yaa ko
Lépp la ñuy jël def fii. Buñ demee ba tollu si bëri nag, si la waa àdduna di xam ndax kii mën na wala mënul.
Ronaldo am na kii de.
Non, diisaay bi man loolu dama arrangé.
Moo la arrangé.
Waaw, wax dëgg na Yàlla moom, ngandaay bi, diisaay bi noonu, man moo ma arrangé. Si laa gën a mën a wane sama bopp. Waaw.
Sa frère Jeylaani Pouy def initiative bu rafet fële ca Canada.
Jeylaani ma koy nuyu. Ma koy nuyu au passage.
Ñu koy waaj le 11, incha Allah, le 11 septembre ci Canada. Combat yu neex: Petit Lo, Diène Kairé, Serigne Ndiaye ak Ibou Ndiaye Obali, Fëgala mi ak Ronaldo, Mbacke Faye ak Baye Mandione 2, Bousse Ketchup ak Issa Pouye. Combat yu neex a neex a neex. Tony Junior ngañ Tony Junior ak kii Ngañ Seen, Tony Junior ak Ngañ Seen, ak combat yoo xamante nii Papa Boy Djiné ak benn tubaab boo xamante ne foofu la war a bëre. Combat yu neex a neex a neex le 11 septembre ak Jeylaani Pouy ak Fouta Production ñoo ci ànd. Am nga ci sa adversaire, comme lan nga koy sànni message rek mu kii ko mu dégg ko.
Waaw, balaa loolu damay féliciter promoteurs yi, muy Jeylaani, muy Fouta. Di leen wax ne li ñu sumb ni yal na ko sunu borom yeggali si jàmm ak salaam, bañ man di ko defaat, di ko defaat, di ko defaat. Xam nga, ba mbër yi demul woon, bii ñëw ñoom ñu dem, xam nga, ñeneen, ñeneen, ñeneen. Parce que jot na aussi tamit làmb doon au niveau international. Parce que boo xoolee, la fois passée Canal Plus ñëw na. Bii ñëw TV5 war na mën a ñëw, yeneen ak yeneen war nañu mën a ñëw. Parce que affaire dañu war a def de telle sorte que ne képp koo xam ne takk nga ngemb rek, dootoo sommet. Parce que il est temps. Rugby bi am na njariñ partout dans le monde, basket bi, am nga, football bi. Mais pourquoi pas la lutte?
Ouais, c'est vrai.
Avec la fédération, war nañ mën a organiser tey. Ñu ne mois bi dañu organiser mbapat Brésil. Mois bi stop dañu organiser mbapat France. Avec la fédération. Mois beneen bi dañuy organiser fële. Mois beneen bi, xam nga, ñuy dem ay état, ay pays. Parce que il est temps.
Dëgg la.
Gars yi ay noble lañ quoi. Duñu ay ngaaka, xam nga. Ay noble lañ, ay jàmbaar lañ.
Njambaan da ciy bëre ak Kara Doole. Muy le 11 boobu septembre. Siteu, looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo di nuyu Maam Lamp. Lamp Fall borom Maroc, maa ngi koy nuyu au passage. Di ko bëgg bu baax. Di nuyu ki ma àndal muy Alpha.
Alpha sunu xarit bi.
Waaw, Alpha.
Ñoo ngi lay nuyu bu baax, Alpha.
Di nuyu ñi ma bàyyi dëkk ba, muy Ngor, Waxaam, Yoff, Almadi, Tarawo. Tey ñaan gaay yi jàmm yàgg Sénégal, rawatina Ngor. Di ñaanal sama mbokki bopp ak sama mbokki jullit yi. Di leen ñaanal bu baax, di nuyu sama mbokku Baay Faal yi, xam nga. Di wax ne daal fi mu toll nii les portes sont ouvertes. Promoteur bu bëgg sama combat.
Promoteur bu bëgg sa combat, fëgg la.
Waaw, mën nga ma contacter wala nga contacter Pape Diagne. Xam nga.
Pape Diagne mooy sa ménager.
Pape Diagne Seras, waaw. Bu ñu waxtaanee rek juboo. Waaw, parce que fi mu toll nii il est temps ma duggaat arène nationale.
Waaw, namm nañ la.
Jot na ko, waaw.
Xam nga maa ngi juum sax naan Siteu. Xam nga, xam naa yéen ñaar li ngeen nekk benn jëmm moo tax.
Waaw, gis nga.
Voilà.
Ñaari jëmm kenn la.
Waaw, ok.
Na ma naa arène nationale te fi mu toll nii ouverture saison rek damaa war a bëre.
Non, balaa ouverture da ngaa war a téye avance bu wóor.
Saison ren bi moom damaa bëgg
te gëm naa di nga téye avance su Fils de Sadio. Gëm naa Fils de Sadio lañ lay.
Waaw, moom bu paree rek ñun pare nañ.
Ah.
Waaw, moom ba pare rek mu ñëw ñu boole ko si aaya bi.
Ci aaya bi.
Waaw.
Moom kay dina la tontu, incha Allah.
Non, moom si loolu lay, si moom lay dépendre. Woo ko téléphone suba mu ñëw tontu si.
Ah, kontaan nañ ci yow bu baax a baax.
jàmm si yow Di bëggee waa seen bi Bantamba TV, famille bi. Famille Mbay bi ñëpp.
Waaw.
Di ko dalee si père, xam nga.
Ba si caat mi maa ngi nuyu ñëpp, di leen béggee, di leen siyaare.
Baye Balla dale day sonn ci say commentaire.
Waaw, Baye Balla ndeysaan Sama waay la.
Ndeysaan, sa xarit la.
Baye Balla Baye Fall. Sama waay la, di leen siyaar, di leen wax ne liggéey bi rafet na, mucc na ay, jaar na yoon.
Jërëjëf.
Waaw, di ñaan suñu borom def ko ay télé télé rek. Waaw, ngeen doon yéen it ay journalistes yu mag a mag a mag a mag.
Allahumma amiin. Jërëjëf.
Xam nga, bay dem ay canal, ay TV5, ay yeneen ak yeneen, xam nga.
Merci beaucoup. Allahumma amiin.
Ñu leen koy ñaanal, xam nga.
Allahumma.
Lépp lu ngeen sumb rek, suñu borom defal ñu si tawféex.
Allahumma amiin.
Tey ñaan gàmmu gi ñu jëm, muy gàmmu Ngor gi, xam nga, suñu borom def si tawféex.
Allahumma amiin.
Di wax ne lépp lu si waaye am rek, waaw, ku si mën a jàpp rek nga jàpp si. Xam nañ yor gàmmu gi foofu. Waaw. Lépp lu si waaye mën a dooleel, ñu dooleel leen si. Ndax defuñu ko su dul bésu ku tedd ki, bésu ku bés bu mag bi.
Jaajëf. Jërëjëf.
Waaw, tey ñaanal Yàlla ñiy dem Tiwaawan, ñiy dem Ngumba, ñiy dem Njaasaan.
Njaasaan.
Yàlla yóbbu leen si yoonu jàmm, ñi ñibbisi si yoonu jàmm. Lépp lu ñu fa ñaan, suñu borom nangu ko. Fajug aaju yi daal, di ñaan Yàlla, Yàlla saafaral ñu ko.
Allahumma amiin.
Te nangul ñu ko. Ma lay nuyu yow aussi.
Jërëjëf. Jërëjëf.
Di rafetlu.
La Malienne.
Sa waa la Malienne. Nga xam ne moom fi mu toll nii moom yaay toj dëkk bi.
Déggal loolu.
Xaw ma ku fi ne moom, fi mu toll nii moom yaay toj dëkk bi.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Sa butéel baax na. Jàmm si yow.
Malienu lébu bi la man. Samay butéel Ngor lay jógee.
Waa, gis nga. Waaw, kon jéena.
Waaw kay, malienu lébu bi la mënta ñàkk. Samay butéel Ngor lay jógee.
Loolu leer na.
Ci noonu laay jaaree nuyu commercial groupe nga xamante ne bientôt incha Allah di ngeen gis mu nekk ci takk ngemb, mooy suñu sponsor leader, jaaykatu oto boobu nga xamante ne ca Dubaï la nekk.
Loolu leer na.
Ñu lay wax soyez bienvenue. Di kontaan ci nga xamante ñoo nekk TikTok, Modou Bambis, taalibe Serigne Fallou bi, sama waa ji, sama xarit, di waaj benn affaire bu am solo, mooy décorer Abo Fiw, meilleur chroniqueur, di ci ànd ak ñëpp ñi nga xamante ni ñoo nekk TikTok diaspora wala liveur diaspora yi. Baye Balla meilleur reporter, loolu tamit dañ ciy waxtaan. Modou Bambis meilleur chroniqueur, fu mu amee meilleur reporter day am, ndax Baye Balla nag kenn mënu ko fi réew mi toll. Macha Allah, jaal buub ak jaal caam, sama xarit moom rek laa mën a tagg nag. Ci noonu la ñuy jaaree bëggee ñëpp, ziyaar ñëpp, kontaan ci yéen ñëpp ñu doon seetaan. Sëñ Daam Jonn borom Bantamba TV, ñoo ngi lay xaar, defaral affaire yi. Chéri Musli, ñoo ngi lay xaar bu baax a baax a baax, gëj ngaa ñëw saytu sa télé bi. Jaajëf, kontaan nañu waa régie.